Sëriñ bi Mbàkke, ñu ngi leen di ziar, di ziar mboolem njabootuk Cheikh Massamba. Tey ngeen teew ci bisub Touba ca Kanam. Tey bis bi naka ngeen ko gisee ak yan soññe ngeen di jox mbokki taalibe yi?
Alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, sayidina mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi leen di gërëm bu baax, di gërëm mboolem média yi fi teew yëpp, di leen sant, di leen xamal ne bis bi moom ñëpp ñoo ci maase yam. Koo ko gis ku ne da nga xam ne mbirum Sëñ Tuubaa nii rek la war a mën a demee, ndax yéeme na lool tubaarkalla ci jëf yi, yéeme na lool ci yitte yi, waaye yéeme na lool, yéeme na lool ci yi nga xam ne ni ko nit ñi jàppe, te mën na xamal lu baree baree tam képp ku bokk Sëriñ Touba, mu wóor la ne Sëriñ Touba lu mu bëgg aju ko fenn, aju ko ci kenn, lu ne mën na ko sottal boppam. Ndax lii di taalibe rek di ko Sëriñ Abibu di xalaat wax ne kenn ku ne bu joxee 200 képp ci taalibe yi, buñ noppee nangam milliard la ñuy am, te nam ko estimé woon noonu la amee. Ba léegi kawe na njort loolu sax. Nit a ngi ñëw joxe 200 million ak 80, nit a ngi joxe 100 million, nit a ngi ñëw joxe 50 million. Ay matériel li fi nekk mën naa nekk entreprise boo xam ne bu ñu ko taxawalee dana doon boo xam ne mooy liggéey mboolem lu ñuy liggéey ci Touba, ndax liy defar goudron lépp mën na fee am, oto yi andi doj yëpp mën na fee am, xaalis bi koy def am na fi. Kon bu ñu boolee yooyu yëpp, bisu tey bii exemple la ci loolu. Bu ñu ko xoolee danañu mën a gis ne lu ñu soxla benn entreprise bu mag boo xam ne Sëñ Touba koy moom, lu ñu bëgg a goudron ñu defar ko, lu ñu bëgg a def ay adduction d'eau ñu def ko, lu ñu bëgg ci forage ñu mën koo def, luñ ko ajati ci kenn, ñoo ko yoral seen bopp. Te loolu Sëriñ Abibu yi ak Touba ca Kanam wane na ci exemple boo xam ne ñun ñëpp xam nañu ko te rafetlu nañ ko. Mbir la moo xam ne mbirum Sëñ Touba la. Sëñ Touba nag mbiram dafay def ci ku ko soob la koy jaarale, ndax moom ba muy xalaat lii xamutoon nii lay am mel, waaye nag suñu Borom dimbale na ko ba li mu ci bëggoon mu am ko, te àggagul fu muy yem sax, dana àgg fu ko gën a kawe fuuf, dana mujj lu ñuy defati fii Touba ca Kanam jiitu.
Ki taalibe yi ci liggéey Touba ci Kanam bi, yan kàddu nga leen di baaxee?
Li ma leen di wax rek mooy bu leen kenn man ci liggéey Touba, ci liggéey Touba, ndax liggéey Touba kenn ku ne xam na ne lii Sëriñ Touba ñaan ci Matlabul Fawzayni, xaaj ba sax gisaguñu ko. Kon nag war nañoo xam ne njëriñ mi ngi ci liggéeyal Sëriñ Touba rek. Bu jaayante daal, bu ci kenn xeeb dara, te waaye ku ci nekk la nga ci mën na nga ko def ba mu mat sëkk. Te def gi moom mi ngi aju ci xanaa fi sa kattan toll, waaye lu Sëriñ Touba jarul moom amut. Milliard sax mën na koo jar. Kon nag kenn ku nekk war naa góorgóorlu ci loolu. Ñi am ay milliards te denc ko, nañu xam ne wàllu Sëriñ Touba ngi ci, nañ ko ci joxe. Liggéeyal Touba la, te Touba lu ci waay mën a def danga ko gis. Jërëjëf.
Ke ñu ngi lay nuyu di la ziar. Tey ji ngeen teew ci bis bu am solo bi, liggéey bu Touba ca Kanam. Ngeen yore lépp lu jëm ci wàllum discipline ci Touba ca Kanam, te ku wax murit wax discipline. Commission boobu loolu ci mën a baaxee.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu wa sallam ala nabiyil karim sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu bokk yëpp, di siyaare bokk yëpp, di sant Yàlla bu baax nag, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Khadim. Laaj bi nga ma laaj ci wàllu discipline bi nga xam ne moo jëm ci liggéeyu Touba ci Kanam, commission boobu ñu jiite ko, bala ñu ciy dugg dañuy wax am benn historique boo xam ne dañ koy indi. Mooy fi nu toog day béréb boo xam ne 1960 bi indépendance amee, arrondissement bi dañ ko def ci turu Touba.
Dañoo xaaj réew mi 10 région, juróom-ñaari région. Région Diourbel ñu xaaj ko six département. Département Mbacké bi ñu xaaj ko ñaari arrondissement, arrondissement Kayel ak arrondissement Touba. Bi ñëwee Sëñ Fall wax ko, Sëñ Fall daal ne tur bii de moom day deñ, daal ne nañ ko yóbbu Ndaam. Kon bi ñu ñëwee daal ne li ñuy defee te nañ ko defee foofa. Kon bu Touba ci kanam amee taxawee boobaak léegi di 60 at, ñu indi buntu Ndaam defe fi ndaje mi, doomu Sëñ Fall jiite liggéey boobu, sant Yàlla la. Kon day mel ni dañoo du doon digal Sëñ Fall li ci li ma laaj nag ci wàllu discipline bi Touba ci kanam taxawal, 25 nit lañu. Lépp loo xam ne wax la wala jëf wala melokaan wala comportement boo xamante ni nit da koy am, dañoo bëgg Touba ci kanam wane ci exemple ci groupe yi, ndax ci la ñuy daje, mooy virtuel bi, même bu dee ci physique dañ ko ci soxla. Loolu moo tax ne ñu taxawal commission discipline, ñu jiite ko, ku ñuy wax sëñ Sidi Seck moo ko jëkkoon jiite. Léegi ñun ñoo ko jiite ak waa diaspora bi, ñu bokk ko 10 foofa, 15 fii, mu 25 nit. Lépp loo xamante ne bii luy jubanti nit la, luy tax mboo nit tege ci yoon, loolu commission discipline dañ ko sant mu di ko doxal. Ci biir wax dañ ko ci sàmm, même vocal yi nga xam dañ koy def sax ci groupe yi, dañuy santaane ñu def ko 3 minutes, 5 vocal par bis. Nga xam ne dañoo bëgg mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloo Touba ci kanam, 2 millions personnes, ku ko bëgg a dajale état la.
Am naa sëñ bi, bu ñu toppee leeral bi dina yaatu. Mu mel ni bu ñu waxee commission discipline ak ndaje mi ngeen woote, tolloo nag jamono ji dëkk bi wala réew mi wala àdduna bi am na benn pandémie wala benn tawat bu ci dugg, ba tax na waa kër docteur ak kilifa diine yi am ay charte yoo xamante ni ñu ngi ko sant taalibe yi, te ci discipline rek lañ ko mën a appliquer. En tant que commission discipline Touba ca kanam, ban message la ñuy lancer ci loolu?
Loolu bi ma xëysee, li ma njëkk a def mooy damaa ñëw distancé siège yi. Bi ma ñëwee fekk ñu sax dama ko distancé, kenn ku ne ñu séparé wu, xëy na 1 mètre dana fi xat, waaye ñu séparé wu ba nga xam ne nit dina mën jaar si diggante bi, parce que ndigal loo xam ne le chef de l'État moo ko santaane. Kon sénégalais lañu, moo ñu jiite, bu ñu santee loolu dañ ko war a def ndax suñu jàmm yaram la. Sant mbooloo mi itam, kenn ku ñëw mu yor masque, protéger boppam, parce que du caagee nag ni da nga koy def ngir ndigal, da nga koy def ngir protéger sa bopp. Ndax bi pandémie bi amee ak léegi, Touba ci kanam li mu ci jóg di ko ci dox. Kon buñ dajee mbooloo mel nii, war nañoo sàmmante ak sart yooyu, fexe ba distancé wu, nga xam ne kenn ku ci nekk da nga séparé ak sa morom lu gàtt gàtt 80 centimètres. Bu ko defee nga takk sa masque, wut sel laal ko, fexe itam ne ba jataay bi ñu méngale ko ak ndigali kilifa yi. Loolu moom fas nañ ko yéene te itam ñu ngi ciy dox.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, nga présenté wu rek.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikhouna Lo Ngabou, di membre comité directeur, di président sous commission sage ak médiation, bokk it ci commission culture ak.
Waaw sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax. Tey Touba ca kanam woote bis bu mag ngir lancer opération assainir Touba. Kuréel gi ngeen ci yore, ban bànqaas ak ban liggéey lañ ciy représenté?
Jërëjëf. Kuréel yi nekk ci biir Touba ca kanam, kuréel gu ci nekk mën nañoo wax ne bu fekkee ne amul lu jàmp lu kuréel googa soxla woo rek, ñëpp dañuy maase dem ci li nga xam ne moo gën a jàmp. Nga xam ne daal kenn du toog ne liggéey naa li ma waroon a def, ñeneen ñi ñi ngi liggéey la ñu war a def. Su fekkee ne liggéey yi fekkante wut wala mu tombe rek, ñëpp dañuy maase dem ci li nga xam ne moo gën a soxal jamono jooju, mooy li nga xam ne it moo gën a jàmp.
Bisub tey bi, buñ bëggoon a xam commission bi ngeen jiitee, ban taxawaay la ci taxaw, lan ngeen ñuy leeral ci jëf ju am solo ji ngeen lancé tey jii?
Li ñu taxawee ci biir mooy liggéey boo gis muy dox ci àddina, kenn ku ci nekk ak bëggam ak xëram, xëy na léeg-léeg mooy la muy doxee. Ñëpp ñoo maase bëgg lu baax, ndax bi ñu xasee bokk di ay jullit, bokk di ay murit, bokk ci kuréel gii di Touba ca kanam, kon nooy bokk bëgg-bëgg, nooy bokk it lu ñuy bañ. Waaye léeg-léeg nag xëy na yitte ak xër danay tax ñàkk déggoo mën a am, wala kii waxe fii, kii dégg ko nale. Loola bu boobaa ñu fexe ba kenn ku ci ne fa muy waxe Kii mën ko faa fekk dégg ko fa, wala kii fa muy déggee kii mën a wax fekke ko foofa.
Boo doon joxe ab soññee wala ngay lancer ab message ci mbokki taalibe yi nga xam ne ni tàbbal nañ seen loxo wala tàbbalaguñ ko wala ñu am yéene ji ci Touba ci kanam, rawatina liggéeyu tey bi, lan nga leen di wax?
Li ñuy lancé mooy kenn ku ci nekk bu mu xeeb dara, waaye bu mu yéem dara, ndax lépp loo xam ne kenn nit moo koy def, mbooloo moo ko dàq. Ndax bu ñu xoolee biñ ko jotee ndigal li ak léegi li ci dajeegun, te wóor na ne genn walaat ga sax ñëwagul. Kon kenn ku nekk bu mu xeeb dara, bu mu naw dara, ndax Yàlla suñu borom moo nu sàkk. Bi mu nu sàkkee, andi ñu ci suuf ngir ñu nekk fi ay wuutu ko ci kaw suuf si. Suuf si ñu nekk nag, sànqaleñ wi nga xam ne mi ngi ci suuf di dox, yamb wi nga xam ne mi ngi naaw, lenn lu ci nekk ci écosystème bi am na lu ko ci suñu borom def loo xam ne keneen ki mënu ko. Kon kenn ku ne bu mu xeeb la mu yor, na jóg taxaw takku te la mu am, lu mu man mu def ko. Lu ko nit ñi xool ne lii lu rëy la, moom bu mu ko jàppee lu rëy, ndax bu ñëwee dina fi am njariñ. Lu mu nuru nuru lu tuuti it bu mu ko xeeb, ndax suñu borom kat buy bind dafa wax ne ku jëf lu toll ni ab atome, te muy jëmm joo xam ne ju gën a tuuti la, wala boog mën nañoo wax ne sax bët mënu koo gis bu fekkee ne jëfandikoo wut leneen. Kon lépp lu ci waay def rek, wala sax yéene ju rafet ak xalaat ak xam-xam lu ci waay am, na ko andi ñu ànd maase defar ko. Ndax bu kenn ku nekk toogee jël li mu yor rek, wala ku ne naan damay nekk ba mënal ko sama bopp, dara du sotti wala du gaaw. Waaye bu kenn ku nekk indee li mu man, bu boobaa lépp dina jag te du metti ci kaw kenn.